Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir, yàlla na ko fi sunu borom yàggal lool te wéral ko. Mbokk yi, xam ngeen ni ginnaaw bu mu tënkoo ci njàngaleem lislaam, waaye tënku ci njàngaleem Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ci la gis ni yoonu murit bokk na ci li nga xamante ni mooy ay sartam, mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni bokk na ci jikko yu rafet yi nga xam ne sëriñ bi bàyyil nañu ko fi te rafaatal nu ko, mooy tërbiya ak tarqiya ak tasfiya. Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir, ngir dundal ndonay Sëriñ Tuubaa yooyu, looloo waral mu am tool yaatu yaatu muy Xisnul Abraar, mu dafa tàggat ay ndaw ci ñaar yi am solo yi nga xam ni mooy jàngal xale yi ba ñu dañ ak réer, mokkal fa alquran, jàng xam-xam, waaye di liggéey. Mbokk yi, xam ngeen ni tool boobu day toolub Sëriñ Touba. Looloo waral lépp loo xamante ni ab liggéey la, Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir, yàlla na fi yàgg lool te wér, da koy bokk ak mboolem taalibey Sëriñ Touba yi. Bi nga xamante ni ji nañ fa lépp loo xam ne daa jëm ci wàllu gerte, gerte gu yaatu lool, sunu borom dogal nawet bi nangu lool, ci la jox ndigal waa kër Sëriñ Muudu Abdoulahi Fall ndigal ngir ñu déqi li nga xamante ne mooy gerte gi. Xam ngeen ni diirub ñetti ay bisa ngi nii ñoom ñu nekk fa noonu, ngeen gisa mbooloo mi def fa liggéey bu am solo. Bi Yàlla dogalee liggéey bi sont nag, ci la leen yeewi, daal di leen di ñaanal. Mbokk yi, lii mooy lu am solo li nga xam ne doon na xew ci daara Hisnul Abraar, te Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir taxawal daara joojo, di fa yar ak di fa liggéeyloo taalibe yi ngir ñu mën a jariñ seen borom. Nga xam ne sëriñ bi noonu la ko waxe wan, waaye moom noonu rek la koy defee. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xamante ne moom lañ leen jële woon ci tool yi nga xam ne mooy Hisnul Abraar, ci teewaayu Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir. Ginnaaw bu mbooloo mi noppee nag, ci lañ tàllal seeni loxo mu ñaanal leen, waaye waxtaan ak ñoom. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nga xam ne mooy jëwriñu gone yi. Ak Serigne Saliou Sarr. Ak ñi ma àndal ñëpp.
Ak Serigne Gueye.
Ak Serigne Gueye.
Ak gone yi topp seen ginnaaw.
Ak gone yëpp yi topp seen ginnaaw rek. Ak seen i waajur indi leen fii.
Ñuy jàng alxuraan.
Ñuy jàng alxuraan.
Ak di tàggatu ci liggéey.
Ak di tàggatu ci liggéey. Ci liggéey Serigne Touba.
Sëriñ Touba digle.
Ni ko Serigne Touba diglee.
Nañ leen jàngal.
Ne nañ leen jàngal.
Te yar leen.
Te yar leen.
Te toq leen ci liggéey.
Te toq leen ci liggéey.
Kon nag ñu ngi sant bu baax.
Sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax.
Ñu ngi jeexal foofu kàddu.
Nee na mi ngi jeexale foofu kàddu yi.
Di ñaan bu baax rek.
Di ñaan bu baax rek.
Liggéey bii daal.
Liggéey bii.
Lu ci waay fas.
Lu ci waay fas.
Yàlla na ci dajee.
Nee na yàlla na ci daje lu ko. Ci barkeb Sëriñ Touba. Te nee na rafet na ci njort lool. Nee na rafet na ci njort. Jërë ngeen jëf.
Da nga wax sëñ Cheikh ne ko.
Nee na da nga wax sëñ Cheikh ni ko.
Nee ko ndigal lii kon.
Nee na ndigal lii kon.
Saa su ak seetee.
Saa su ak seetee.
Ñoo xam ne ndeq moom seen loxo la nekk.
Na xam ne ndeq moom seen loxo la nekk.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
Ñi ngi ciy fasal Mbacke. Sama borom yàgg na fi te wér. Amiin. Li nga yéene liggéey Sëriñ Tuubaa nga def ci lu koy sa jot. Amiin. Di ci fasal suñu waajur bu baax, suñu Mor Blaye. Sama borom xëpp ko ay leer foofu mu nekk. Te doon ko yërmande ak jéggal. Am nañ ci yaakaar ndax murid yi fi teew yëpp de, li ñuy sonn ak li ñuy def lépp, suñ ne loon fay am mi ngi nii seen loxo, ñu jël ko jébbalaat ko. Tey ñu ngi ñaan nga ñaan Sëriñ Cheikh Fall Bintu, sama borom yàggal ko fi te wéral ko. Ni nga ko seeree rek doy na sëkk. Am na yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi loolu. Tey am na yéene ci sa jëmm ji. Kon nag mi moom ci jëm bi war a ci suba, mi ngi wax ne nañ ma waxal loolu sëñ bi. Mi ngi ñaan nga yàgg fi loolu te wér. Waaye ñun ñi nag dañuy dagaan mbokk yi fi teew ak mbokki taalibe yi, bu ñu fi jógee ñu am ak yokkute ci suñu bopp ba xam ne fii lañ ko jëlee. Ñu ngi koy ñaan na nga ñaan bu baax Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke.
Tàllal loxo yi te nangu ñaan. Day wax amiin. Sëñ Galasum sëñ Fàllu.
Sëñ Galasum, sëñ Galasum sëñ Moodu,
sëñ Jirim sëñ Moodu sëñ.
Nee na sëñ Galasum sëñ Muudu mu sëñ Jiili mu sëñ Muudu bu sëñ Muudu bu sa jeng.
Moom nag day sama sët.
Nee na moom nag day ab sëtam.
Di sama lépp.
Di léppam.
Génn ma fenn.
Génn ko fenn.
Waaw, mooy xam ne waajuram mel ci pëste bi taxawaay.
Nee na moom itam la waajuram mel ci pëste fa taxawaay def na ko. Nee na gis nga ko tey jii. Nee na ma nga ca biir tool ya. Ànd ak taalibe yi ak gone yi. Di leen taxaw ci naax. Mooy itam ne sëriñ bi nee na mu ngi koy ñaanal bu baax. Te di ko ñaay ci ko waajuram déel ci ndigal lii. Yàlla na ci dajeeg tawféex ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa te àgg te dara bañ koo jot dog.
Nangu leen ñaan.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.